أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wattamkin wa ridallahi alxaalidi an xadimi xayri alaalamin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi daje yépp, ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi yeesal sama cofeel ak sama yaakaar ci Cheikh al Xadim, di nuyu kilifa yi fi teew ak bokki jullit yi fi teew ak bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sof sama kàddu ci kàddu yi suñu mag yi nga xam ne moo ubbi jataay bi, di sëriñ Cheikh Thioro Mbacké Al Hassan, di suñu mag, di suñu doomu bàjjan. Maa ngi sof samay kàddu ci ay kàddoom ci ziyaara ak nuyu ak ndokkeel kilifa gu mag gi nga xam ne tey moo yore caabi buntu këru sëriñ bi, di sëriñ Cheikh Seydi Al Muxtaar. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala yàggal ko ci suñu kanam te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Touba mu liggéey ko ci sagoom te ñu ànd koog moom. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu nag fondation Massalikul Jinaan bi nga xam ne ñooñu may tey occasion bu am solo ñu ñëw bokk ak ñoom bis bii ci béréb bu tedd bii nga xam ne ni ko sëriñ Cheikh waxee léegi rek danañ ci ñëw. Béréb bu cosaan la, waaye béréb bu cosaanu ci diine la ak xam-xam ak leer, muy Mbàkke Bawol. Kon waa fondation Massalikul Jinaan, sëñ Massamba ñoom, sëñ Abdul Qadir, sëñ Jili ñoom ak sëñ Murtada ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, ñu ngi leen di sant bi ñu dimbalee tey, jàppale ñu ci liggéey bi, te mooy boole gi ñu ci boole. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ci am bànneex nag, donte sax xam naa li nga xam ne moom la waxtaan wi laajoon ci gëstu ak xóotal ci suñu ñàkk xëy na sori ci suñu àlluwa ju gàtt, tax na ba dañ ko waroon a jox dëgg-dëgg ci àqam joxuñu ko ko. Loolu ñu ngi koy jéggalu bala ñoo def dara, ndax dëkk bu mel ne Mbàkke nga xam ne dafa fees dell ak histoire, buñ ci dee waxtaan loo koo xam ne ni ma ko waxee gëstoom soriwul lool, dana bari yow yu bari yoo xam ne dana ci feeñ ci ay manquement, waaye ngeen jéggal ñu ko rek. Ak it fi jamono ji toll ak ni mu ñu bettee ak xataay bi nga xam ne ni ko sëriñ Cheikh waxee, jataay yu mel nii xam ngeen ne bu weer wi teroo dafay bari lool, te yi ci bare bari itam xëy na laaj waajtaay ba tax na xëy na àq ji ñu ko war a jox dëgg-dëgg xëy na joxuñu ko ko, loolu ñu ngi koy jégg. Waaye ci biir nuyoo bi ak siyaar bi itam ñoo ngi nuyu kilifa gi nga xam ne moo jiite établissement bi nga xam ne tey fi la ñu nekk te mu dalal ñu, di lycée bi, di sëriñ Abdullahi Kayta. Ni ko sëriñ Cheikh waxee rek, ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi, moo xam surveillant yi la, wala jàngalekat yi la, wala dongay daara yi la, wala parents d'élèves yi nga xam ne sax ñàkkul ne teew nañu fi ngir fekkee jotaay bu am solo bii. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di rafetlu itam dalal gi nga xam ne dalal na ko fondation bi ak comité bi, dalal gan ñu tedd ñu baax ñi fi teew.
Ci bis bu màgg bi. Di nuyu itam na kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi te seeni maam nekkoon fi doon saytu dëkk bi. Sëñ Cheikh tudd na léegi sëñ Abdullahi yàllaay buur mi nga xam ne tey moo toogee jotaayu borom saam ak mbooleem njaboot gi ci ginnaawam yépp, ñu ngi leen di nuyu ak yeneen suñu bokk jullit yi nga xam ne sax dañu fee teew, xëy na bàyyi ko ci yeneen naanuwaayu diine, ñoom itam xam ne bisub Serigne Touba seen bisa, yoon wi Serigne Touba woote yoonu lislaam la woo xam ne ñépp a ci bokk, ñu bàyyi seen yitte yépp ñëw teew fi ak fu ñu mën a bàyyi ko ak naanuwaay bu ñu mën a bokk, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel. Waxtaan wi nag Serigne Cheikh présenté na léegi thème bi, def na it introduction bu am solo, taqdim bu am solo ci cosaanal dëkk bi. Ñu war a waxtaan ci am solo ak wàccuwaayu Mbàkke Bawal ci wooteb Serigne Touba wala ci yoonu Serigne Touba bi nga xam ne moo di yoonu murid. Muy thème bu am solo boo xam ne am solo gi mi ngi feeñ ci li ñuy bëgg a tudd di ko waxtaane. Am na ki loo xam ne sax si Seex wax na ko, tudd na ko, te muy ay mbir yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko waxaloon boppam ne loolaa tax wala bokk na ci yi tax mu fonk Mbàkke Bawal, bëgg ko ci xolam. Danañu ci ñëw léegi. Waaye ni ko sëriñ Seex waxee, dëkk bi dafa am cosaan. Cosaan li maam ju baax ju bari woon xam-xam lool te ragal yàlla lool te amoon barke lool te maandu woon lool moo ko sancoon, di maam Maharam. Wax nañu léegi taarix bi 1780 ci yenn wax yi, waaye taarix bi ci hijri bi itam boo demee ci Irwa un Nadim, Sëriñ Mad Lamin andi na ko, wax na ne mooy ama Shaqdadin, mooy 1194 ci hijriya, ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sorewul ak 1780 yi Sëriñ Seex wax. Diggante bi ñu sance Mbàkke Bawal ak jamono bii may wax ak yéen di 2012, 200 at yi ak 32 at teg na, ñaari siècle yu teg 32 at ci boo sukkandikoo ci taarix miladi bi 1780 ba 2012, 200 at la yu teg 32 at. Bu dee ci hijri bi nag mën na ko ëpp, mën na dem sax ba nekk 200 at yu teg 40 at. Waaye comme ni ma ko waxee, bii ko Maam Maharam di sanc si dafa am lu ko indi woon. Xëy na loolu junj na ci lu am solo, muy histoire Malamine Sarr mi nga xam ne ñenn ñi wax nañ ne wëllëre wala mbokku daara Maam Maharam la woon. Ñu nekkoon miinante soppante ci yàlla. Bi ñuy tàggoo, Maam Maharam dénk ko ay kàddu yu gàtt te am njariñ. Waxoon ko ne ko kat lii sa wàll tey wàllu doomi soxna ju mel ne yow ak fu mu mën a ne mooy ñetti yëf. Mu tënkal ko ko ci ñetti xaraf: ja ju ba, ja ju ba. Jiim gi mooy jàng, geneen jiim gi ci des mooy julli, baa gi mooy bay. Te loolu mooy jàng ak jaamu yàlla ak liggéey. Ne ko loolu mooy sa wàll, sax ci. Soo ci saxee doo am benn jafe-jafe ci àddina ak àllaaxira. Waaye yàlla dogal na ci doxinu jamono ak ay mbir yuy xew léeg-léeg ci histoire tax ak réeroo amoon ci diggante dammeel bi nga xam ne moo fi nekkoon ca booba jamono, te moom itam tur wi xëy na wala boog dàkkental ba am na ci wuute, ndax ñenn ñi dañu wax ne Amari Ngoone Sabel, ñi ci des wax Amari Ngoone Ndeela. Lu ci mën di xew histoire moo bindoo noonu, waaye am na ñu notal Amari Ngoone Ndeela. Am ak jote ak lenn ci doomi soxna yooyu te Malamine Sarr bokkoon ca ba bakkanam des ca, bakkanu Malamine Sarr des ca. Am na sax ñu wax ne ku ñuy wax Samba Sabe, Samba Fabe ci loxoom ci la Malamine Sarr faatoo. Waaye lépp nag mi ngi jóge ci dammel boobu nga xam ne yilifoon na Kajoor, waaye yilifoon na itam Bawal. Kon dammel teeñ la woon, boole woon na ñaar yëpp. Bi yàlla dogalee loolu am, waaye moom dammel boobu sëñ Bachir dafa am lu mu ci wax, sëñ Seex ci Minan daf koo tagg, dafa ne Yàlla dimbale woon la, mu bëggoon boroom xam-xam yi, bëggoon nit ñu baax ñi, daan na supporter ci ñoom loo xam ne néewaane keneen ku dul moom ku mel ne moom di ko supporter ci ñoom ci luñ koy teg. Ndax nee na saa boo xamee ne boroom xam-xam xër na ci wala won na ko mbañeel, won na ko ak sori, moom ci la koy gën a won ak jegeñ ak bëgg ak taf ko ci boppam, ak di dalal xelam, di teyal xelam. Wax na ci yu baree bari yoo xam ne dama koy tënk foofu. Kon xëy na réeroo amoon na ci digganteem ak doomi soxna yooyu ba loolu am. Bi Malamine Sarr faatoo, yemul ci mu ak faatoom, waaye dafa téyewaale ab lim bu am solo ci doomi soxna yi ak sax lenn ci nit yi, maanaam waa réew ma. Bi ko ma suñu maam Maharam yégee nag, mu bàyyi koo Jolof ñëw Bawal, boobu Mbàkke amagut, ñëw Bawal ngir ne ngir ñaari yëf. Benn bi day ñëw ngir jaale si bokkum daaraam moomu di Malamine Sarr, waaye itam ñaareel ba mooy dafa ñëw ngir ñaan wala sàkku si ci Dameel mu bàyyi otage yooyu wala prisonniers yooyu nga xam ne téye na leen, te lu ëpp ci ñoom wala ñu bari ci ñoom di ay doomi soxna. Bi muy ñëw wax nañ ne mbooloo mu baree baree bari la àndal, daanaka ab xare la. Ñu ngi ci nettali sax yu kiimaane yoo xam ne sax day wone rek la ko Yàlla mayoon ci barke ak mbooloo moom Maam Maharam. Da wax nañu bi ñëwee ba tollu béréb sàngam, soxla na nàngam lu mu fàtte woon ca fa mu jógee, bi mu koy laaj pour ñu jox ko ko, dañ ko jokkalante, dañ ko doon jokkalante, di ko jokkalante ba mu agsi fi mu ne, te booba sori na lool Jolof gi mu bàyyi ko. Kon loolu day wane mbooloo mu bari mi nga xam ne moo ko toppoon. Bi ko Damel yégee nag, dalal ko, laaj ko lu doonoon ay tànkam, mu xamal ko ko ni ko Sëriñ Seex waxe: dama ñëw ngir jaale si Malamine Sarr, waaye ngir ñaan la itam nga bàyyi kilifa yooyu nga téye. Benn su fekkente ne dafa laaj ñu jot leen ak alal, ñu wut alal jox la ko nga bàyyi leen, waaye téye gi daal bu ñu sañoon moom mu dakk. Damel dafa am ay rajam ñu koy yëddul, mu xam na kii ku mu doon, lu ko tax a jóg, lu mu àndaale ak dayo bi mu am. Te ku mel noonu rek la ñuy wut ñoom buur yooyu ci booba jamono, ngir teg ko ci seen wet, ngir mu am fu mu leen féete. Ca kaw loola ca la sàkku ci moom noonu ginnaaw bi, ndax li sëñ Cheikh wax loolu la ko doon, daf ko ne: yow de su ma la teeloon a xam, kon jafe-jafe du am sama diggante ak ñi ma seqal sax histoire bi. Waaye nag ba tey rek weesu, damaa bëggoon ñaan la nga des fi nekk ci sama wet, di ma jàppale ci li nga xam ne lottu naa ci te mu jëm ci mbirum diine. Ca la ko jox ngant loo xam ne lu doy ngant la, ndax fa mu nekk ak lam fa bàyyi ak lam fa yor mënu ko faa bàyyi di ñëw di toog fii di ne ci wetu Dameel. Ci la ko nag ñaane kon ne ko li ko tàmbalee fii nga xam ne maa ko yilif, muy ci àllub ñaraxlaan bi dem ba Mbàkke saa ñànke tey ak ngay signé, loo fi bëgg rek, booba yooyu amagul, waaye ci xayma ci tollale loolu la ko wax ne ko loo fi bëgg rek nga wax ko ma daggal la ko, nga seet noo fi nekke wala ku la neex nga def ko fi. Ci la nag waxee taawam boobu di Ahmadou Farimata ne ko na ko fi nekkal, comme ni ko Serigne Cheikh waxee, nekk na 30 at ba Ibrahima Awa Ñang ñëw moom itam nekk 30 at ba ni mu mujjee ci loxoy borom Saam. Waaye ñu seetlu foofu ne diggante 1780 bi ñuy sanc Mbàkke ak bi sëriñ bi di feeñ jamono, te loolu ci la ñuy duggee nag ci lubbul mawdu'i, te mooy am solo Mbàkke ci yoon wi, ci yoonu murid. Diggante 1880 ba 1855, bu fekkee mooy date bi jàpp ne ci la sëriñ bi feeñ, donte am na ñu wax 1853, diggante boobu 75 at la ak juróom. Sanc nañ Mbàkke Bawal ba mu am 75 at Cheikh Al Khadim soog a feeñ jamono fii fi Mbàkke. Wante diggante bi ñu sancee Mbàkke di 1780 ak bi sëriñ bi di dellusiwaat Mbàkke ginnaaw bi mu fi feeñee jamono ba noppi, bi mu fiy dellusiwaat ginnaaw bi yoon wi taxawee ca Mbàkke Kajoor, soo ko seetee moom itam dafay toll ci 100 at yu teg ñeenti at, siècle bu teg ñeenti at moo dox diggante bi ñu sanc Mbàkke ak bi Cheikh Al Khadim jógee Mbàkke Kajoor Ñëw sancaat Mbàkke gi ànd ak taalibe yu mag yooyu nga xam ne ñoo njëkk a joxe seen bopp. Danañ ci ñëw. Waaye bu ñu seetee itam diggante 1780 ak 1888 di Sëriñ Touba sancee Touba, téeméeri at la yu teg juróom-ñetti at. Waxoon naa léegi bi may tàmbali nekk diggante bi ñu sancee Mbàkke Bawol ak jamono bii may wax ak yéen moom 200 at la yu teg fanweeri at ak ñaar ci milaad yi bi, di 200 at yu teg 40 at ci hijriya bi. Kon bu ñu doon tënk am solo Mbàkke Bawol ci wooteb Sëriñ Touba, dañuy delluwaat ci waxi sëriñ bi, ci li mu seede woon ci Mbàkke, ci Mbàkke. Daf daa wax ne te loolu ki ma ko nettali mën naa ko tudd sax, ndax lu bari ci bi ñuy gëstu histoire bi dañoo delluwaat ci moom, di suñu mag, di suñu wayjur, di ko xam ne fi la dëkk te xam fi lu bari ci histoire bi, di Sëriñ Moustapha Lay al Mudir. Gëstu na ci lu yaatoo yaatoo yaatoo, wax na ci, wax na ma ne sëriñ bi moo waxoon te ay mag a ko nettali, bokk na ci bàyyi sëriñ Jatara mi nga xam ne wayjuram sëñ Balla Jatara mi sëriñ Cheikh doon tudd léegi, bokkoon ci mag ñi nekkoon Mbàkke, moo jur wayjuru sëriñ bàyyi sëriñ Jatara. Xanaa sëñ Modou Asta Jatara mooy wayjuram, sëñ Balla Jatara ko jur. Sëñ Modou Asta moomu ab jigéenam mooy jur defe naa Sëriñ Moustapha, nga xam ne kon ci famille bi la bokk, xam fi lu bare bare bare. Bàyyi sëriñ moom dafa nett lu bari ci histoire Mbàkke. Man sax dégg naa ci cassette sonore bande yoo xam ne da ciy waxtaan ci bi sëriñ bi ñëw Mbàkke ak bi muy taarif Masaalikul Jinaan, wax na ci yu bari, mu ciy nettali histoire boobu. Mu wax ma ne sëriñ bi daana wax ne te bàyyi sëriñ benn mu dégg ci sëñ Mat Lamin, sëñ Mat Lamin dégg ci sëriñ bi, wala mu dégg ci Sëriñ Moussa Ka, Sëriñ Moussa Ka itam dégg ci sëriñ bi, wala mu dégg ci ku dégg ci sëriñ bi. Kon lu ñu mën a nangu la. Mu ne sëriñ bi daana wax ne Mbàkke Bawal day bëgg naa ko lool ngir ñeent. Bi ci njëkk mu ne fi laa feeñe jamono. Danañu ci ñëw am solo feeñu jamono Sëriñ Tuubaa ci Mbàkke. Bi ko ñaareel mu ne fi laa njëkk a gàmmoo. Danañ wax at mi ak gàmmo ga na mu demee. Bi ko ñetteel mu ne fi laa njëkk a taggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii fi Mbàkke. Loolu itam danañ ci ñëw. Bi ko ñeenteel nag mu ne fii la ma Cheikh Omarul Fuuti yu Taal doon seete, fi la ma doon seete. Mu ne bi mu waxee ba agsi ci loolu ci Cheikh Omar, mag ñi laaj ko ne ko li nga njëkk a wax day Mbàkke leer na ci ñun, xam nañu nu mu demee. Fi laa gënee jamono, fi laa njëkk a gàmmoo, fi laa njëkk a tagge rasulullahi, loolu leer na. Waaye fi la ma Cheikh Omar doon seete nag moom bëggoon nañ nga baaxee ñu wax ñu nag nu mu demee woon. Mu daal leen leeralal nag loola na mu demee woon. Cheikh Omar xam ngeen ne borom cër la woon, wali la woon, mujaahid la woon, mujaddid la woon. Liggéeyam kenn du ko werante ci histoire Sénégal, ci taarixu l'islam ci biir Sénégal moom kenn du nattable liggéeyu Cheikh Omar. Waaye sëriñ bi wax ne Cheikh Omar dafa toll ay jamono di gëstu mbirum xutbaaniya, ki yilif jamono kan la, ci yan loxo la Yàlla teg xutbaaniya. Nee na dem ba jàpp ne ci loxoom la ko teg. Nee na suñ borom xamal ko ne ko ki yàllay jox jamono ak ñëwam jamono soreetul, waaye nag ma ngay feeñe ci dëkk bu ñuy wax Bakkata. Bakka. Nee na mu jàpp ne Bakkata googu mu wax mooy Bakkata ga ca penku, te mooy gi Alquran di wax inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, muy Makka. Nee na ba loola tax na bokk na ci li taxoon bi muy jóg di dem ci réewi Sharq ak réewi Hijaaz di gëstu kooka kan la ak fan lay feeñ ci la bokkoon. Waaye ñu xamal ko ne ko du Bakkata gi ci Sharq, waaye Bakkata gi ci xarb la. Du Bakkata ga ca penku, Waaye Bakkata gi ci sowu la. Mbakke mooy Bakkata, boo ko bindee ñoo bokk maanaam ay araf. Nee na tax mu jóg di wër loola, di gëstu loola, ba dem fu baree baree bare ci réew yi. Bi mu ñëwee bay ba Yàlla dogal mu war a ñëw Mbàkke, bi muy ñëw jaar na fii suufus Touba nekk, jaar na fa. Booba Touba amagut. Wax naa leen ne sancu Mbàkke ak sancu Touba 100 at la ak 8 at moo fi dox. Waaye boobu jaar na ci àllu Touba bi ba leer feeñ ko fi, mu topp leer gi ba mu sosi Mbàkke moom Cheikh Omar. Bi mu agsee, histoire ba gudd na lool, mbooloo ba mu àndal bari na lool, lam fa li mu fi def ci ay xar baaxit bari na lool. Ku ci bëgg am lu gën a leer, dellul ci téereb Sëriñ Moussa Ka bi nga xam ne taalif na ko te wolofal ci dikku Cheikh Omar ci Mbàkke Bawol, ci ndigalal Cheikh Mamadou Fadul la ko defee woon. Waaye nag teewul ma des na cee mos la tuuti ki waxi Sëriñ Moussa Ka. Historien bu mag la woon te bari na lu mu bind ci yoon wi ci loo xam ne histoire la bu concerné sëriñ bi ak ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Sëñ Moussa day wax ne Cheikh Omar Fuuti yu ak ñëwam Bawal, ak ñëwam Bawal, seede si mbër muy xala feeñ see ko waral. Seede si mbër muy xala feeñ si moo ko waral. Gannaaw balam nisër matee ca Makka, lañ ko fa woon mbir tax mu ñëw bi Bakka, muy Mbàkke. Gannaaw ba mu defee la muy def ca Makka ba noppi, lañ ko woon mbir tegtal leer gu ko feeñu ne ko kii moomi jamono ak feeñam soreetul, waaye nag du bakka gi ci sow gi ci penku, waaye bakka gi ci sowu la. Looloo taxoon Cheikh Omar Fuutiyu dikk fi Tuuba ak Mbakke mooy waliyu. Boobee la dem Makka te dem Madina, ziyaare xayral xalqi moo xam diine. Ba mu demee bay bëgg a del si Fuuta, di tàggu waa Makka ak Madina xuuta, mu tëdd guddi gis rasulallahi, ay gaay di wax ca kaw bi duuni laahi, mu naan ko bakkataan ca sowu jant, gaay ya fa dëkk seeni kër du gent. Loolu nag lu am solo la, gaay ya fa dëkk seeni kër du gent. Naa bakkataan ca sowu jant dem fa, boo fa demoon danañ amub xalifa. Koo kële mooy xalifatu rasuli, moo xam wusuul, moo xam wisaal, xam doole. Ñaar yëpp la Sëñ Tuubaa boole, wusuul ak wisaal. Dafa àgg tey àggale, waasil la, muusil la. Muhammadoy xaatimu lanbiyaa yi, kookale mooy xaatimu lawliyaa yi. Këlee mayoon yonneen ya seen kiimaan ya, kilee fi may xutbu yi seen wilaaya. Bayit yu bari la yoo xam ne Sëñ Musaa Ka way na ko ci dikkuk Cheikh Omar, jàmbaar ju mag jooju fii fi Mbàkke. Te seede si feeñuk Sëriñ Tuubaa googu moo taxoon mu def ko. Dem na sax ba wax ne ren jile lay juddu, ren jile lay juddu ci ama sharaa lakum min ad-diini fa daaka waria wala waraa. At mi lay juddu ci atum sharaa mooy 1270 ci hijriya. Am ñu wax bi sharaa 1272, waaye sharaa ji jàpp naa ne am na ñu ko wéral. Loolu tax Cheikh Omar ñëw kon bi mu ñëwee def li ma ko waxee, am na fi ay xew-xew diggam ak Maam Baara Sadio ci Boofel. Maam Baara Sadio ndoomi ndey Maam Balla Aysa la, ñoom seen ñaari ndey bokk ndey ak baay, Aysa la ak Sadio. Ku taxawu woon la Maam Balla ci bi mu waree moom Mbàkke. Am na ci loo xam ne du waxtaani mbooloo, waaye ku ko taxawu woon ndax ku amoon barke la, ku Yàlla mayoon mbooloo la, may ko xam-xam, may ko barke. Taxawu na lool doomi ndeyam jooju Maam Balla Aysa. Diggam ak Cheikh Omar ay kiimaan yu bari xew na fa ca dërëm yaag yooya ak yi ci aju ak yem réwele ci moom ci ay secret ba tax ginnaaw bi yàggaatu fi yépp sëñ Moussa Ka bind na ko. Naka noonu diggam ak mag ñu baax ñi fi nekkoon, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mii way juru Cheikh al Khadim, sëriñ bu soobe mii nijaayam. Ba tax sëriñ Saliou am na ko wax ne wax daana wax ne at mi Cheikh Omar ñëwee Mbàkke, at mooma ku fi gane jamono di góor ci doomi mag ñi moom la la tudde, Cheikh Omar la la tudde. Te firnde je moo di Cheikh Omar Bousso mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Bousso bi bu góor, Tëdd fii fi armeeri Mbusoobe yi, Cheikh Omar la ko sëñ Mbusoobe tudde. Doonoon jàmbaar, di borom xam-xam te sàmm woon te manoon lool nag ca xare ya jamono boobu, jamono yi Maba Jaxu Ba, ànd ak way juróom bu baax boobu. Waaye Sëñ Saaliw wax na ni at moomu ku fi feeñ jamono te di doomi kilifa di góor, Cheikh Omar Fouti la sa bàyyi tudde wala sa way. Cheikh Omar nag kon ak dikkam jamono firndeel si feeñu Serigne Touba doy na sëkk ci am solo Mbàkke. Ndax ku xam Cheikh Omar, li ko Yàlla may ci wilaaya, li ko Yàlla may ci basiratul qalb, li ko Yàlla may ci xam-xam ak ndam ak jaloore yi mu def ci àddina, def ko ci Afrique sous région bi, Sénégal ak Mali ak Guinée li ci aju, da nga xam ne du ko ndaw koo xam ne lu ko tax a jóg lu nekk loola lu am solo la, loola lu fullawu la, loola lu maanaawu la. Dinaa joxe rek misaal ci ak wilaaya moom Cheikh Omar, ba ci sax ñi daan taxaw moom mu leen daan defar. Dañuy nett li ne am na benn bis mu ànd ak kenn ci ay taalibeem ci tukkeem yooyu mu daan tukki di dox ak tànkam. Bi muy dem ba mu yàgg, taalibe bi mu àndaloon ab doxam xaw a yeex, mu taxaw mel ne dafa am tànk bu mu gis, am lu ko ci Yàlla xamal ci barki sëriñam. Bi mu taxawaay bi yàggee, Cheikh Omar dem lu sori gisu ko, mu wàññi ko di ko seet si. Bi mu ñëwee fekk ko mu tiim benn tànk, mel ne ku ciy xalaat. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko borom tànk bi kat dama dem ba tolloog moom, suñ borom xamal ma ci sa barke ne li ko dese ci dundam ci àddina bareetul. Ma ñeewante ko lool, di ñaan suñ borom mu fekk aw fanam. Cheikh Omar daal di sëgg di lu yàgg, ba mu yàgg mu siggi ne ko ndaxam wax nga dëgg, mel na ne yaa ngi xor-xoral aslëf, li nga wax dëgg la, li ko desee mu génn àddina bareetul, waaye nag am na loo ci xamut. Kii fanam yooyu mu waroon a dund, li Yàlla bindoon ci moom war ko dund, suñu borom da ko cee yokkal leneen loo xam ne wonu la ko yow, ndax sama xama àggul foofa. Te bi ma gis, bi ma laajee suñu borom lu tax mu jox ko loola, daf maa xamal ne borom tànk bi dafa doon koo xam ne ku mën a jokk bokk la, ku mën a dundal ak bokk la, ku mën a defar diggante bu yàqu la. Te loolu yaakaar naa ne dëppoo naag la xadiisu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jàngale wax ne ku bëgg ci yéen Yàlla yokkal ko fanam, yokkal ko wërsëgam, nay jokk ak bokkam. Kon foofu am solo jokku bokk feeñ na ci histoire Cheikh Omar boobu ak taalibeem boobu. Kon loolu mooy dikku Cheikh Omar gi nga xam ne dafa ñëwoon ngir wane si irhaas la, dafa ñëwoon ngir wane si feeñu jamono sëriñ bi. Cheikh El Khadim kenn werante wul ne Mbàkke Bawol la feeñe. At mi mu feeñee, rakkam ju baax ja Serigne Cheikh Thioro di dégg nga turandoo Serigne Cheikh mi di maamam, da caa wax ñetti bayit yu am solo ci feeñu jamono ak Serigne Touba fii fi Mbàkke Bawol. Dafa ne wa dahru kaana dalaaman qablahu wa ata badran sara baadama laylu dalaami saja. Bi sëriñ bi ñëw ci jamono dafa fekk àddina lëndëm. Booba buñ demee ci Masaalikul Jinaan bi dañ ci ñëw ni sëriñ bi décrire jamonoom ak société am, xam nañ ne bi muy feeñ booba jamono lëndëmoon na. Sëñ Musaa Ka wax na ko ca wolof yi, ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu wuur yi, chef yi faf nasraanu, kaa ngi ki fóore sax faf di jaanillaahi, wax na ko ci ay bayit yu bari. Kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kaa nga ki fóore faf di jaanin laahi. Ay junaat, ay tooñkat ak ay fokat lañ woon booba, du ñëpp nag, waaye la ëpp ci ñoom wala boog lu bari ci ñoom. Ci contexte boobu Serigne Cheikh Thioro nee na ci la Serigne Touba feeñ, fekk jamono lëndëm, mu ñëw fekk di weeru badar bu toll ci fukki guddeem ak ñeent, fekk lëndëm gi dal, guddi gi dal. Wannaasu jaa'u wa min anwaarihi iqtabasu min kulli ma baladin xatta gadaw suruja. Nee na àdduna bépp, société bi yépp, nit ñépp dikk ci moom ngir niitu si ci leeram yooyu, bàyyi ko ci gox bu ne, bàyyi ko ci réew mu ne. Ginnaaw bi biñ niitoo ci ay leeram nag, ñoom doomu aadama yooyu ak ñu baax ñooñu ko toppoon, ci lañ mujj nag nekk ay làmp ak ay leer yoo xam ne ñoom itam dañuy leeral fa ñu ne. Mu ne wallahi lawlaahu Lawla alxadimu wallahi lawlaahu maata annaasu kulluhumu ala tariqati iblis alladi samuja. Samuja bi maanaa qabuxa. Mu ne maa ngi giñ ci Yàlla ne bu dul woon ak Serigne Touba, kon ñi jamonoon teeg moom bu feeñul woon jamono feeñ ci Mbàkke Bawal gii, kon ñi jamonoon teeg moom lu ëpp ci ñoom danañu faatu ci yoonu Iblis. Ne dog nag dem gii wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Loolu Sëñ Musaa Ka da koo nettali ci waxi Serigne Touba. Sëñ Cheikh Thioro ko firndeel fii. Giñ naa ci Yàlla ne bu dul woon ak Serigne Touba ak feeñam jamono ci Mbàkke, kon doomu aadama yi jamono ñu ëpp ci ñi jamonoonteeg moom danañ dund ba faatu ci kéefar wala ci nasraaniya, te kon ci yoonu Iblis mi nga xam ne ku bon la ci la ñuy faatu. Ndax booba nag kenn werantewul ne l'islam fekk na mu dugg ci Sénégal depuis ci alxaamisul hijri, al qarnul xaamis al hijri, ci juróomeelu siècle ci gàddaay gi, fekk na l'islam tàbbi na Sénégal, jaare ko ci almurabitun yi nga xam ne yilifoon nañ al Andalus ci Espagne ak ci Maghrib bi diggante 1056 ba 1147. Ñoom murabitun yooyu wax nañu sax baatub marabu bi tubaab di wax mi ngi ko jëlee ci baatub murabitun yooyu, les murabit. Waaye fekk na itam feeñu jamono ak Serigne Touba ci 1855 at moomu fii fi Mbàkke Bawol dafa dajeeg tubaab bi dugg ci réew mi, tàmbali doxal seen politique anti islam boobu. Faidherbe bu sax wax nañ ne ci même année boobu di 1855 la ñëw Dakar, la ñëw Sénégal dem Ndar. Wax na yu bari, boo demee ci archive yi dañ ci fekk ay discours am moom Faidherbe bu ci ni mu doon naqarloo ni borom xam-xami réew mi ak jihaadkat yu mag yi fi nekkoon am saalu Cheikh Omar ak ñi mel ne moom doon dugale zunuj yi, maanaam ñu ñuul ñi ci lislaam ak di leen xamal aaday lislaam, da ko doon naqarlu di wax ak waa Sénégal. Waaye dafa mënta ñàkk ci kuy waxtaane dunduk sëriñ bi, rawatina ngay tudd sëriñ bi di tudd ay sëriñam ñeneen, te moom sax da koy def, day wax machaayixi Sayyidina al Jilaani wa Shaadili maa Tijaani. Tolluwaay la woon ci diiwaan boobu bidaayatu suluk li mujaawarati malikil muluk. Da ngay gis xasida googu bi mu ko defee ba àggal, dafa defaat geneen xasida goo xam ne dafa folli xasida googu bi idnin xaasin min wasilatihi al kubra wa wasitatihi al udma sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu folli xasida ga def geneen xasida nga xam ne boo xoolee boppi xasida yi tàmbali bi matlaa yi ñooy daanaka ñoo bokk ay baat. Alhamdulillahi allasi sallamana min arrada, xasida yëpp loolu lañ ubbee. Waaye yu mujj yi da ngay gis ni mu doon defee tawassul ci aali Cheikh Sidi al Kabir ak njabootam ak moom ci boppam, da koy def ci Sayyidina Muhammad ak ci aalu bayt nabi ak ay soxnaam. Ci biir diiwaan boobu ci lay waxe naan walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba fa jultu bayna ulama wa awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadiica umri itaaba bi xusni dannin qaada lixtisaaba. Feneen fu ne ci benn xasida mu ne wa man abal xusraana lan yuaaba. Damaa xàmmee rek tàmbali di gëstu lu baax, di gëstu maarifa ni ko borom xam-xam yu baax yi daan defee, di wut Yàlla. Fu ma dégg kàddug Yàlla wala xetug Yàlla xeeñ ma fa, ma dem foofa seeti ko. Ci kaw loolu ci laa wëndeelu ci diggante borom xam-xam yi réew mi ak ci Mauritanie, wëndeelu ci diggante nit Yàlla yu baax yi ne ci réew mi ak Mauritanie, ànd ak sama yéene ju sell, ànd ak samay jëf ak samay wax, ngir bañ sama dund sànq, ngir bañ a neenal sama dund, ndax ànd ak rafet njort goo xam ne moom laa amoon, njort lu rafet lu ma amoon ci ñoom moo taxoon may def loolu. Njort lu rafet loolu moo ma wommatal ixtisaab ba sàkku tuyaaba, ba li ma doon wut lépp am naa ci tuyaaba sama borom tabaraka wa taala. Moo tax Cheikh Amadou Bachir ne fa tara al inqilaab alladi barzaxuhu masalikul jinaan wa fatixatuhu attaiya xoqal bukaaw li anna ma qabla al masalik fa fi lbaxsi waltaxqiq, amma attaiya fa fi taraqi an al asbaabi ila al musabbibi al awal aw ila al musabbibi, wa min taawud al amali ila al ittisaafi bil axwaali.
Fa kaanat bidayatan fi tawbati aydan wa wilayatan maanawiyatan uxra yaxdunuhu fiha al-lutfu wa tarbiyatu al-mushahada fi kanafi xayri al-bariyati sallallahu alayhi wa sallam. Bi kalaamun jamil raa, waaye xóot nag. Nee na wëndeelu boobu mu doon wëndeelu ci biir bunt ci këri gaa yu baax yooyu, bi mu demee nag ba xam ne kenn rek mooy kilifa ak ñépp, te lu waay am ci ñoom kookaa la ko jox, luy bàyyi ko ci Yàlla ca kooka lay jaar, mooy wasila wu mag wi, mooy intermédiaire bu rëy bi di sayyidina Muhammad nag, ne ci laa wone ginnaaw nag mbooleem asbaab yooyu jëm ci musabbib, bàyyi nag melowoo ay jëf, fas yéene melowoo ay axwaal, ay xaal. Nee na nag loolu nekk ab tàmbali ci ak tuubam, waaye nekk geneen juddug maanaa, juddug baatin, juddug biir ci ak dundam, juddu goo xam ne li ko ci uuf, di ko ci nàmpal, di ko yar, moo di al lutfu al ilahi, yaani ak tarbiyatul mushahada. Jàkkaarloo gi suñu borom jàkkaarloog moom, mu jàkkaarloog suñu borom, ci la ko suñu borom di tarbiya, di ko ñeewant, waaye nag ci penku ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Ci la waxee nag ne ci ama bay sasin wala ama ay sasin, diggante ay sasin ak asasin 10 at la. Ci la waxee ne nag ubayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Bis ni ki tey kenn doyatuma sëriñ, Rasulullah rek mooy sama sëriñ, moo ma doy sëriñ, moom laay jaayanteel bis ni ki tey, te li may jaayanteel moom mooy xidma, te maa ngi ñaan Yàlla mu may ma mën a matal kóllëre boobu. Daliltu aabidan xadiman lir rasul min aami ay sasin ila aami rahil. Fas yéene naa li ko dalee ci ay sasin ba keroog may génn àddina, liggéeykatu Moustapha sallallahu alayhi wasallam rek ak jaamu Yàlla rek laa fas yéene doon. Ay sasin bay sasin moo ci topp, ci la taalif xoqal bu kaaw bi nga xam ne sëñ Bassirou nee na moo ubbi beneen fatra ba bi topp ci Masalik. Masalik moo tax borom xam-xam yi classe sëñ Moussa Diop Kokki ñoom dañuy wax société Masalik ak société xoqal bu kaaw am na wuute. Société bu Masalik ni ko Cheikh Amadou Bachir waxee, maa qabla al Masalik fa fil bahsi wa tahqiq. Booba sëriñ bi dafay gëstu, di wóorliku, di jëfandikoo werd yi, di ziyaare ñu baax ñi, di fëgg bunt yi, qar'ul abwaab. Waaye bi mu demee mag ba jot ci nag sallallahu alayhi wa sallam, ba def ko muy wasilaam bi gën a mag nag ci ama bay sasin ci Touba ci weeru koor wa, ni ko Cheikh Amadou Bachir waxe ci Minan, wax ne sëñ Amsatu Jaxate ko wax, ne Cheikh al Xadim ma ko wax ne ko bi ma taalifee xoqal bu kaaw ba mu jeex laa njëkk a gis rasulullahi gisub jahran min waraai xijaabin shaffaaf, mu doxale sama diggante ak moom ay kiiraay yu woyof yu yoo xam dafa transparent. Nee na mu wax ma lam ma wax, ñu wax ñu waxante lañ waxante ginnaaw xoqal bu kaaw bi mu ko woyee, mu wone ci xoqa ni mu bëggoon société mel ni ba taxoon mu koy critiquer ca Masaalikul Jinaan bi mu taalife fii, fi mu fekkoon réew mi ak niñ meloon ak aada ya ba ci doomi soxna yi. Gis ngeen ni mu leen décrire, ñi nga xam ne daraja rek leen ñoroon, ñi nga xam ne xam-xam lañ jëloon di ko def ngànnaay, di ko def wutuwaayu alal ak place ak wàccuwaay, ñi nga xam ne daraja ak turu Yàlla lañ daan jël di ko foyee, daanañ ci dem sax ba am ci ay cër ak i ijaabaat, waaye dañ ko daan jëfandikoo ci yeneen i anam, ci ak njabar, ci ak kahana, ci ak shawada ak yu mel noonu. Bàyyiwul benn feebar wala benn jàngoro buy metti ci société bi keroog wala ci boobu jamono te tudd ko, diagnostiqué ko, waxit jàngoro jooja lu ko waral ak lu koy saafara ci Masalik. Kon ci biir loolu bu ñu neexee ñu ne Mbàkke Bawal mooy premier centre bi nga xam ne fi la Sëriñ Tuubaa njëkk a tàmbalee expérimenté tajrib programme spirituel am boobu nga xam ne moom la ko suñ borom jox te mu jaar ci sallallahu alayhi wa sallam te joxe ko ca Mbàkke Kajoor. Mbàkke Bawal ji la njëkk a tàmbali expérimenté programme boobu ak ñi mu àndaloon. Tarbiya ga metti woon na lool, xiif ba metti woon na lool, mar ba metti woon na lool. Waaye lii firndeel loolu mooy taalifuk Masaalik. Il faut ñu taxaw ci tuuti.
Sëñ Cheikh wax na ko ci tàmbali bi, dégg naa ci bàyyi sëriñ Jatara ci band yooyu mu wax ne bi ko sëriñ bi taalif booba bu masaana xëyee ci këram day teel a jóg ànd ak taalibeem ba sëriñ Mbàkke Buso. Nee na booba Ihya Ulumuddin bu Imaam Ghazali yi sëñ Mbàkke moo ko daan yenu ci boppam xaaj yi. Booba téere yombut, xam nga ni Ihya léegi rek la xaw a yomb nga mën koo jënd ci maktabaat yi wala nga mën koo am ci internet bi nga téléchargé ko, waaye boobu yombul woon. Waaye boobu sëñ bi fexe na ba dajale ko ba am. Su masaana xëy jëm ci xur wi fii sëñ Mbàkke lay àndal mu yanu xaaji Ihya Ulumuddin. Su ñëwee ñooy yendu. Sëñ Mbàkke nett li sax ginnaaw bi xew-xew yi ak nam demee, nañ daan lekke, nañ daan naane, ne daanañ yendu ba ngoon jot, daaw ñu weesu nëbu baraay suusal bu wow ñoom ñaar ci ñam, daaw ñu weesu kubéeruk satala ci ndox ci lu ñuy naan ñoom ci boobu jamono. Nee na boobu lu sëriñ bi taalif ci Masalik su noppee sako ko wala mu jàngal ko ko mu mokkal ko. Moo tax mu daa wax ne ku dul sëriñ Touba maa la gën a dégg Masaalikul Jinaan mu sëñ Mbàkke Buso, ndax sëñ bee ma ko jàngal. Te wala faxr xëy na du ak ndamu, waaye sant yàlla la. Nee na ci waxtu woowu pour nga xam ni sëriñ bi doon yare taalibe yi ak ni mu leen doon tàggate ci jihaadu nafs ak riyaada. Sëñ Mbàkke nee na boobu bi may ñëw fi moom booba tolloon naa ni ñëpp yi toll ci kàllafe ak am yaram, waaye ci suñu nekk Mbàkke Bawal ci tarbiya gu ma daan tarbiya, jihaadu nafs, bakkan bi ni mu ko daan xeexe ak di ko xeexalal, ci laa mujj demee ba toll nii ma toll. Ba nee na su ma demee ba bëgg a weesu sax li ma tàmmoon a lekk muy ngëbu baraay boobu wala kubéeru satala googu, damay am jafe-jafe, du ma ko mën a weesu. Sëñ Cheikh Amadou Bass andi na ko ci mi daan wax ne bi muy andi seede Cheikh Sidi Hadji Malick, mbokkum Sëriñ Tuubaa bu baax moomu te bëggoon ko lool te déggoo woon ak moom lool, bi muy seede li suñ borom defal Cheikh Al Khadim ba wax ne su amul woon benn tegtal ak benn preuve bu koy won ne li Sëriñ Tuubaa nekk lu mat la, bu dul xam gi mu xam Sëriñ Mbàkke Buso moom Cheikh Sidi Hadji Malick ak xam-xam bu bari bi ak ragal yàlla gi ak maandu gi, ba noppi mu àtt na ànd ak Sëriñ Tuubaa di taalibeem, su amul woon benn tegtal bu koy won matuk mbirum Sëriñ Tuubaa bu dul tegtal boobu, kon mu doy ko sëkk tegtal. Cheikh El Bachir ne Cheikh Sidi Hadji Malick lim seede mooy dëgg, seede ku maandu, ku ñàkk ki ñaan, ku xolam set. Waaye cey bu xamoon ne Sëriñ Mbàkke ak li mu xam ci moom ci baax, ci ragal yàlla, ci xam-xam bu bari, mi ngi mel ci Sëriñ Tuubaa ne ka xasana, maanaam xasana la, xasanatun min xasanaati Cheikh al Xadim kama kaana Omar ibn al-Xattaabi xasanatan min xasanaati Abi Bakrin. Loolu salaa sallam moo ko waxoon, moo wax ne Omar benn tuyaaba rek la, benn rafet rafet rek la ci rafet rafet yi Abu Bakrin. Cheikh El Bachir ne Cheikh Alaaji Mbàkke Buso itam ak xam-xam bu bari baag maandu ga ak ragal yàlla ga ak li Cheikh Sidi Hadji Malick seede ci moom ngir yàlla, benn xasana la ci xasanaati Cheikh al Xadim yu dul jeex yu bari. Waaye mu teg ci nag ne borom xam-xam boobu nag Cheikh Sidi Hadji Malick wax ci moom loolu, bokk na ci li ko may meloom woowu ginnaaw bi mu amee ci Sëñ Tuubaa lii mu am, mooy xam-xam bu bari ba ak nangoo jaamu yàlla ga ak dëddu àddina ga ak sell ga ak gëstu xam-xam ga ak mën a xóotal ci xam-xam ak yeneen ya wax ci moom yu baree bari yoo xam ne sama làmmiñ mënu koo tudd. Nee na loola ci la nettalee nag li tax nag yàlla defal ko mu nekk ku tuuti te nekkoon ku am yaram. Mu ne loolu la ko waral mooy taqoo gu mu taqoo woon ak Serigne Touba fii fi Mbàkke Bawal ci waxtu wi muy taalif Masaalikal Jinaan ba yàlla def mu mel noonu mu mel. Kon sëñ Mbàkke doy na namuzaj min namaziji tarbiyati Cheikhina al Xadim ahli, maanaam min namaziji ahli tarbiyati, doy na échantillon wala misaal wala exemple moom sëñ Mbàkke ci misaal yu bari yi nga xam ne jëmm yu mag yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa te fekkoon ko fii ci Mbàkke. Dal wax ci Nuuru Daarayni ba: ala alladi madaxtu min rasi lxurub li saadisi shuhuri wa huwa mankaru. Moustapha mi nga xam ne damaa jël fukki weer yi ak ñaar xaaj ko ci digg bi, li ko dalee muharram muy tamxarit ba.
maamu koor di jumaada saaniya ma koy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Li ko dalee rajab muy ndayi koor ba dul xajja di tabaski ma koy julli ci moom bil qalam, bi qalam yi, loolu lépp ci xalima gi la, de bokkul ak sikar yaag yu ak yemel ne moom. Mu ne ci loolu, ne ci loolu ba ci biir géej gi mu ñaan Yàlla ne ko maa ngi ñaan, xam naa ne defal nga ma ma mel ne Hassan, defal nga ma ma mel ne Anas. Wax na ko ci ay abiyaat, mujj naa mel ci Moustapha ne Anas. Waaye loolu tolluwaay la, doyloowu ko, mu wéy ca loola, wéy ca loola ba Yàlla ràng ko garaatu xadim bi nga xam ne bokk na ci la taxoon mu jóg dem ci géej gi, ba mu am ndigal ak sañ-sañu mën a wax ne ñi ma doon ñaan a mel ne ñoom te dem ba mel ne ñoom, léegi romb naa leen ci xidmatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Daal di koy firndeel ci ay waxam: barra anil qudduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawaztu Anas. Yàlla mi set lool te sell lool, setal na ma ci bépp tilim tilim, te dem naa ci tagg rasulullahi ak liggéeyal ko ba weesu Anas Ibnu Malik ci wàccuwaay bi mu amoon sallallahu alayhi wa sallam. Xasan moom itam naka noona: raditu an il baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawaztu kaaban wa xasaana. Gërëm naa Yàlla mi aji des bi, gërëm Moustapha mi ngeen ji mbindeef, waaye Yàlla li tax ma koy gërëm mooy may na ma ma liggéeyal Moustapha di ko tagg ba weesu ci Moustapha, dépassé Kaab Ibnu Zuhayr borom unbitu wala nubbitu anna rasulallahi awadani wal afu inda rasulillahi mamulu ca Banat Suaadu. Dem naa ba dépassé ko ci Moustapha ci wàccuwaayam, dem naa ba dépassé Hasan Ibnu Sabit borom lisaaniya mu ngi ko waxe saarimun laa ayba fiihi wa baxri laa tukaddiruhu dilaaw, nga xam ne def na ay abi ay xasaayid yu bari ci défendre Moustapha, ci di ko di tontoog Abu di tontonteeg Abu Sufyaan ci ak ŋàññam, maanaam ay ŋàññ yim daan def di ko jëmale ci Moustapha sallallahu alayhi wasallam. Xasan moom li muy baax baax ak li muy jege-jege yem sallallahu alayhi wasallam, ak Kaab moom li muy baax baax li mu koy jege-jege, Sëriñ Tuubaa nee na dem naa ba ñoom ñoom ñëpp ma weesu leen ci tagg rasulullahi ak liggéeyal ko. Daldi nag ñooñu dañoo siiw rek ma tudd leen, waaye keneen ku dul ñoom défier naa la, kaay nga andi lu mel ne li ma defal Moustapha nga teg ma xool. Amut kenn ku ko def. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu dannahu bi anniya alxadim bima wana an mislihi kullu xadim. Koo xam ne yaakaar nga ne mën ngaa defal Moustapha lu mel ne lii ma ko defal ci xidma, ci xidma bil qalbi wal qalami wal jasadi, kaay nga andi ko ma xool, ñëpp àdduna xool. Yaakaar naa mënta nekk, dàq naa sax njortal kooka ci ne may xadimu rasulillahi, ndax Yàlla mi nga xam ne mooy borom nguur gi te kawe moo ma def may asna xadim, mulkul alil baaqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fi xidami. Te wasaanani fi xidami ji kat lu yéeme la, ndax mooy liggéey bi liggéey na ko ca commencement ba ba ci mujj ga, te amu ci lenn luñ ko ciy defaral wala lu ci sikk wala lu ci ayib mbaa lu ci yàq. Min asasin li balsasin qabilta qasaidi kama laha bajjalta la wax. Li ko dalee asasin muy at mii ma wax ne ci la ñëwee Mbàkke Bawol, jóge Mbàkke Kajoor ba balsasin muy 1312 wala 1332, te muy kon ñaareelu atu njaareem, Yàlla nangu nga mboolem lu ma fi liggéeyal Moustapha ci xasaayid, ci ay xasaayid. Kon lim ko liggéeyal ci xalimaam mbokk yi kenn warantiwu ko, ñëpp ko gis ci ay téeréem, ci woy, ci wesar, ci sajaan, ci beneen xeeti mbind bu mën a doon. Delluwaat leen ci ngeen gis li ma wax. Ñetteel ba nag mooy liggéeyal ko ci aw yaramam. Yooyu ci ñaari fànn wala fànn yu bari, waaye bokk na ci ñaar. Xëy na xalima gi sax des na benn, te mooy jihaad gi mu doon jihaad ci xalimaam pour not nooni Yàlla yi ba lislaam mën a jóg. Ndax xalimaam moo doon jaaseem, xalimaam moo doon ay fittam, xalimaam moo doon ay kënoom. Moo tax mu daa wax ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi, jihaad naa ci sama mbindum loxo ay at man rek, kenn wettaliwu ma. Dem na ba ne su ma bàyyiwul woon bind jihaad ci sama xalima ci tubaab bi, ci biir nasaraan yi, Kon bépp tubaab bu jamonoon teeg man da nga faatu ci mbas mu Yàlla wàcce ci yow. Law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil ataba la maata bil wabai kullu kaafiri. Kon tubaab bépp ku wedd Yàlla ku ne te jamonoon teeg moom da ngay faatu. Mu ne waaye lakin afawtu an jamii annaasi li wajhi baaqin mudhibin xannaasi. Waaye nag jéggal naa leen ñoom ñëpp ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne moo ma dàqalal, moo ma sorilal sama seytaane. Xalima googu nag kon jihaad na ci ba tax mu daan défend, mu daan mettre en garde tubaab yi ak noon yi, naan leen na ngeen moytu sama congu xalima, ndax moo gën a diis ci yéen bolde wala mbugal mu diis mu mën a doon. Li yaxdari al aadaau, li yaxdari al aadaau satwa mirqami fa innahu ala al ida ka niqami. Noon yi nañ moytu sama congu xalima ndax mi ngi mel ne ci ñoom niqam, niqam lu tiis lu mën a doon, lu mett lu mën a doon rek xalima gi gën a mett ci ñoom. Te yaakaar naa ku weddi laaj waxambaane wu tubaab ba ko doon jéem a léewtoo moom ca Lambaréné te yor jaaseem ja te di ko wax naan ko Ahmadou Bamba moytuma te xam ne sama maam dafee nekkoon daan rey wali yi nga xam ne ñoo fi daan nekk te doon naa ko ca rey googa. Sëriñ bi nee na bu ma waxee ba àggal ma jël sama xalima joxar bi ko ne ko yow it moytu ma, moytu ma te xam ne doo sa maam jooja te may duma ñooñee sa maam daan rey. Nee na mu tiit te waxambaane la woo xam ne ku gradé la woon ci ñoom te bokk ci noobuli tubaab yi. Boo demee ci téere naaru gànnaar bi Abdoulaye Salim bi woy histoire sëriñ bi, dégg nga ni mu ko ci melale: wa mu'tadin murtadin aswaaba izzatihi yaxtaalu bayna qubaayhi wa zannaari, ba àgg ci ne anzaltumuhu xadida dulli munkasiran. Bari waa na ku mën a tooñ ba jéggi dayoo ci tooñ, sol yére yi naw boppam ak gis boppam, takk ceinture am ba laxasaayu, solub kabam, ñëw taxaw ci sa kanam di léewtoog yow Sëriñ Tuubaa ngir yëg boppam, nga wàcce ko ci ngësal toroxtaange ci tagg rasulullahi ak ci liggéeyal ko. Ci lay waxe naan am na secret yu ko Yàlla jox yoo xam ne bu ko feeñaloon moom Sëriñ Tuubaa kon mu feeñal kiimaan ñeel bindeef yi. Lakinnama sadruhu xabrun li asraari. Waaye nee na dënnam ba mooy secret yi mbooti, mooy bàmmeeli mbooti Yàlla yi subhaanahu wa taala. Kooka ba mu demee dafa tiit dem daw, am lu ko dal lu ñuy tuddee malchance. Ñu ne ko yow sëriñ wii nekk ci montagne bi nga tooñ moo la alak. Mu daal di daw wuti ab gàttam xaram wala ab gàtt, en tout cas chat, baatub chat defe naa mooy xar moom gàtt lay doon, ak daa xam ne sëñ bi bëgg na daa, mu ñëw fekk ko fi mu toogoon di bind, mu defeenu ne ko damaa ñëw ngir tuub si, di la ñaan nga jaar ci sama kaw jàll ba ma xam ne jéggal nga ma. Nee na fekk maa ngi taalif xasida goo xam ne maa ngi ko liggéeyee ci mbootum xarafi abatasa te ma toll ci xarful alif. Nee na ma daal di bindal wax ne alaana lil laylata qalba dirtidaad min baadi ma jaa bi shaatin wa midaad. Yàlla nooyalal na ma guddik tey xolub ku murtad ba jéggi dayoo ba mën a tooñ, ginnaaw bi mu ñëwee andil ma nag ab gàtt ak daa ngir na day tuubee. Kon mbokk yi xam naa ne waxtu waa ngi jege, ko defee ñu tënk rek résumé nag ñaan daal di delloo kàddu gi Serigne Cheikh mu tënk wala mu commentaire. Kon xidma boobu rek laa bëggoon a insister bañ xam ne bu dee ci wàllu xalimaam def na ko, bu dee ci wàllu yaramam itam ci ñaari anam la, mooy roy yonent bi ak toggoo ay nattu ak i coono ngir bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax 200 nattu yi ak 85 yi mu toggoo ci géej gi dara taxul mu toggoo ko lu muy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek ak am ay daraja ak i maqaam ak yooyu. Waaye itam liggéeyal na ko ci yaramam itam ci fu yonent bi tegoon tànkam mu teg fa tànkam di ko roy di ko roy bay moom zahiran wa batinan. Kon xidma baa ngi noonu. Xidma boobu nag la waxe nag ne fii fi Mbàkke Bawal la ko njëkk a defee. Kon pour résumer daal dañuy wax ne Mbàkke wàccuwaay bi mu am ci yoon wi mooy mënu cee ñàkk, ndax buñ tegee fee yi Sëñ Tuubaa wax ak feeñam jamono ci Mbàkke ak njëkk a taggam Rasulullah ci Mbàkke ak njëkk a gàmmoom ci Mbàkke, seetu Cheikh Omar Fouti yu ci Mbàkke, gëstu mbirum Sëriñ Tuubaa ci Cheikh Omar ci Mbàkke, buñ ko tegee fee ñu ñëw ci cosaanal Mbàkke, cosaan li rek ak gaa yu baax yi fi nekkoon bi fi sëriñ bii nekk, ndax ay mag ñu baax ñu fi woon nag bi fi sëriñ bii nekk. Booba sëñ Mor Jaara borom saam di magam ku ko bëggoon te wóolu woon ko te doyloo woon ko ñu doyloonte.
Moo fi nekkoon yilif Mbàkke. Ndax diggante am na diggante boo xam ne Mbàkke xawoon na, du ma wax gent, ndax wax na léegi ci way Sëñ Musaa Ka ne gaa yi fa dëkk seeni kër du gent. Waaye diggante bii njaboot gi tuxoo Mbàkke dem Saalum ci jamonoy Maba Jaxu, booba Mbàkke xawoon na wéet. Waaye biñ delsee Saalum ba sëriñ bi jóge Mbàkke Kajoor ñëw fekk fi magam ju baax jooju, sëriñ bu soobee fekk ma nga naawel ni nga ko waxee léegi, mu ñaan ko mu delsiwaat. Sëñ bu soobee taxaw taxawaayu kilifa ci borom saam, ndax nag ñoom ñoo borom saam ak Cheikh al Khadim ci ay loxoom lañ jimmee, jàngal leen alquran, def ci ñoom yu bare. Ba sëriñ Tuubaa daana wax ne sama nijaay sëriñ bu soobee laa niru jikko, daana ko wax te muy lu wér. Donte sëriñ bu soobee it xam na li sëriñ Tuubaa doon ak kim doon te joxoon na ko, ndax jox gi mooy lu mu jur muy góor muy jigéen sëriñ Tuubaa la ko jox, lu muy góor muy jigéen Cheikh Khadim la ko maanaam jox, moom la ko jébbal. Kon joxoon na ko léppam, ndax doom ak njaboot ku ne xam na ne lu foor la ci nit. Ak moom li cër bi ko Yàlla joxoon, bu dee jàngale rek ak yar rek mënoon na ko, waaye doyloo Sëriñ Tuubaa ak xam li ko Yàlla def ak fi mu ko teg moo taxoon mu ko daan jox njabootam googu. Dale ko ci Sëriñ Cheikhu ba ci ki mujj Cheikh Omar mi nga xam ne sëñ Omar mi mujj di caat nga xam ne mi ngi wàcc li ñuy wax wàcc muy fer ci tabaski bi sëriñ bu soobee nelawee, tabaski bay sasin bi sëriñ Tuubaa tuxoo Mbàkke Tuubaa Mbàkke jëm Mbàkke Baari di waajal yoonu géej gi, ci la sëriñ bu soobee nelaw ba mu àggee Mbàkke Baari ca tabaski wa tuwa fiyal waalidu ama subba shay ni ko sëñ dégg Mbàkke waxee. Sëriñ bi jógee Mbàkke Baari ñëw Mbàkke, ñëw Mbusoobe gi ci Mbàkke jaale si nijaayam, delluwaat Mbàkke Baari, tabaski wa jeex bay sasin jeex, ñu dugg jay sasin muharram safar di weer yu ñu nekk ca 18 safar ba mu dem ci géej mu dem Ndar. Fekkoon na suñu borom newoon na ko bokk na ci liy tax natt bi mën a am, bokk na ci fi yëg sa nijaay sëriñ Mbusoobe ngi fi natt bi du mën a am, ndax am na ci yow yéene, am na ci yow cofeel, te ku jubóog boromam la, te lu mu ña tax te bëgg na la mbëggeel goo xam ne bu yëgee ne yaa ngi jàkkaarloog noonu yi dana ñaan Yàlla loolu bañ a am, te bu ko ñaanee Yàlla may ko ko. Moo tax ñu jëflante lañ jëflante, sëñ Mbusoobe jaayante, moo sax sëñ Mbusoobe moo njëkk a jaayante ngir sëriñ Tuubaa taxawal ab liggéeyam, joxe boppam, joxe bakkanam. Sëriñ Tuubaa mën a dem ci géej gi. Loolu itam lu mat a junj la, lu mat a wax la. Moo tax bi mu fi ñëwee mag ñooñu def fekk borom saam taxawu ko, jàppale ko, fekk fi ay nawley Mamor borom saam magi mag ci wàllu diine ak ci wàllu lislaam. Sëñ Balla Gitaraa ngi fi woon di mbokk sax nag moom mu jege, sëñ Mor Saawa ngi fi woon, waaye sëñ Mor borom saam ngi fi woon. Muy ñoom ñett ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo daan wuutoonte ci jumaay Mbàkke ji ci Mbàkke xewar wala boog Mbàkke Bawol. Moo wax ne kon foofa xew-xew yañ fay nett li yépp du waxtaanu mbooloo te amul solo lool ci lu ci yéen ak ñiy déglu. Waaye daal li wér te wóor mooy sëriñ bi nekk na fi nekk bu rafet ak bokkam yu baax yooyu ñu jàppale ko, comprendre ko nag ba lam bëggoon a def bu def ko, ba Yàlla jox ko ndigal mu war a tuxoo Mbàkke Bawol gii dem sanc Daaru Salaam ci safaru Dasachin 1304. Kon mag ñii la sëriñ bi fekk si woon Mbàkke bi mu ñëwee. Jamono boobu wax naa leen ne borom saam moo fi nekk. Ñu ngi ciy nettali sax benn bis Mbàkke maral maral bu metti, ñu dajaloo ñëw ci borom saam wax ko ngir ñu def ay ñaan ak ay baawu naan. Borom saam ñëw ci sëriñ Tuubaa ku tedd ki nga lay xamal ne joxoon na ko cër te xamoon na it li ko Yàlla def. Sëriñ bi jox na ko cëru mag ak cëru kilifteef, da warmaal ko, doyloo ko, ba tax na liggéey yi mu daan santaane ci borom saam sax da daan soññee di wax ne ku liggéeyal borom saam Yàlla da lay fay, yonent bi fay la, borom saam fay la, ma fay la, ñeenti pay ngay am. Waaye ba loola amee mag ñi ñëw jàmbat ko maral wi, dafa ñëw ci sëriñ bi wax ko ko. Sëriñ bi ne ko kon de li ma ci xam mooy ñu def na maam ya daan def, daje ci jàkka ji jàng ay kaamil, def xëy na salaatul istisqa ak yooyu, def ay sarax ñaan Yàlla mu taw. Borom saam ne ko bu doon loolu rekk la Mbàkke du ma ñëw ci yow di la ko wax, ndax man lañ doyloo ci loolu, ndax maa fi mag ba tax ñu jox ma cër boobu. Waaye xam gi ma xam ne juboo nga ak sa borom te loo ko ñaan may la ko, moo tax ma sàkk loolu ci yow.
Mu ne kon nag bismillah, ci la defee la mu def, taw ba daal di wàcc, barke am, Mbàkke naat. Kon loolu am na fi. Mbàkke ngoo di dëkk boo xam ne cosaan li rek wax naa ne doy na sëkk wàccuwaay ci yoon bi, mënta ñàkk ci yoon bi, Mbàkke mënta ñàkk ci yoon bi. Kon nag cër buñ ko joxoon moom laay tëjee, ak fonkeel buñ ko joxoon ci wàllu diine, ci yoonu murid bi, ci l'islam bi, ci administration bi, ñu ngi ñaan ñu gën ko koo jox, gën koo fonk. La am Tuubaa kat xëy na mënuñu wax ne 100% mën na am Mbàkke, waaye bu sañoon nag donte sax 100% yi mënta nekk itam 80% yi na fi am. Ndax la sëñ Tuubaa di bañ Tuubaa la waa Mbàkke di bañ Mbàkke gi. Kon nañ leen ci jàppale, nañ gën a fonkaat Mbàkke te xam ne Mbàkke mënta ñàkk ci yoon wi. Ndax wax naa ko léegi ci waxtaan wi, li ci sëñ Tuubaa wax leer na, li ci mag ñi wax leer na, te barke gaa yu baax yi fi tëdd rek jar na armée li Mbusoobe yii. Bi fi sëriñ bi digle ñu andi fi Abdul Qadir, Sidi Mouhamed Abdul Qadir mi bokk soxna moom lépp, dafa wax ne nañ ko uufal sëriñ Mbusoobe, ndax foofa kat malaayka yi laaj ci bàmmeel xamuñu fa, xamuñu fii. Waaw, kon loolu doy na ci Mbàkke ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu ko wax ci boppam. Waaw, kon Mbàkke lu ko waay fonkoon waris na koo gën a fonkaat administrativement, waaye spirituellement, ci fànn yépp rek, domaine boo jël rek waris naa gën a jox cër Mbàkke, te xam ne Mbàkke mënta ñàkk ci yoon wi, mënta ñàkk ci lislaam bi, mënta ñàkk itam ci dundu doomu aadama yi nga xam ne ñooy dund ci gox bi. Kon ñoo ngi jéggalu lépp loo xam ne lu ci niru njuumte la, wala lu leerut la, wala loo xam ne lu lëj la. Bu sëriñ Cheikh Thioro ñëwee dana ko lijjanti, dana ko leeral, dana ko gën a dégg nga faram fàcce ak bokk yu baax yi fi teew. Waxtaan yi ñëw ci kanam itam docteur Khalid war ko def insha allahu, dana mot lépp. Kon maa ngi jéggalu daal sama bokk yi sàkk woon ci man ma defal leen waxtaan wi. Ni ma ko waxoon may tàmbali rek, day dafa laaj gëstu bu xóot, laaj itam xam-xam bu bari ak expérience bu yaatu, te yooyu yëpp dajewul ci man, ba tax na yéene laa doon feeñal. Kon lu ci manqué ñu xam ne ci sama matadi la ak sama ñàkk am solo, waaye lu ci mat itam ñu xam ne baaxu Yàlla la ak barkeelu liggéeyu Sëriñ Tuubaa. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Cheikh Mouhamadul Fadil, jazaaka allahu anna kulla xayr.
Amiin.
Yal na nu sunu borom sàmmal la.
Amiin.
Te wattu la.
Amiin.
Te xaar la.
Amiin.
Ba lii nga gàlloo sunu borom defal la ci lu kawe sa jot.
Amiin. Amiin.
Mooy yokk fan wi, yokk wër gi.
Amiin.
Ba lii nga ëmb borom bi def ci loo xam ne day kawe jot.
Amiin. Amiin.
Loolu yomb la ko.
Amiin.
Waxtaan wi jot na sëkk ba lu ñuy mottali amu ci. Leer na nañ ñi ba lu ñuy leeral amu ci. Commentaire yi sëriñ Cheikh Thioro Bousso def al imam ci bi ngay tàmbali ak bi nga noppee, loolu rek doy na sëkk waxtaan. Man damaa bëggoon rek ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy am lu ñu jëlee ci waxtaan wi te fas ko yéene jariñoo. Moo di man waxtaan wi daf maa tiitloo, rawatina ñun ñi nga xam ne dañuy tuddoo ñu ne ñooy waa Mbàkke, sëtoo ci ñi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi fekkoon wala ñoo fi nekkoon ak moom. Ñooñu man bu ma borom bi nattoo ma bokk ci ñooñu, waxtaan wi daf ma tiitloo. Ñaari tomb rek la yu gàtt lay doon, waaye du jëm ci waxtaanu sëriñ bi, ndax waxtaanu sëriñ bi luñ ciy wax amu ci. Xanaa ñaan Yàlla may nu ñu jariñoo ko rek. Benn tomb bi moo di Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu, xidma bii mu sémbu, ba mu koy sémbu la nga xam ne moo ko tuufoon bëtam ba amatul jàmm, mooy sunu borom boole ko ci kenn ci ñi àndoon ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatu Badr, xaswatu Hunayn ak xasawaat, xeex yi nga xam ne moom la Mustafa doon xeex, ñam àndaloon garaat ya ñu am, loolu la doon ñaan Yàlla bëgg am garaat bu mel noonu. Ñu ne ko loolu faat na, ndax Mustafa nekkatu fi ci zahir, xeex yooyu amatul ci zahir. Wax ko nag lay tax mu bokk ca ñooñi, Mooy jihaad jii mu doon def ba daj li mu daj loo xam ne mburu daju ko ci taal. Waaye ba mu ca demee ba def ca loo xam ne wilaaya gi waxuñu ko, xam-xam bi waxuñu ko, waaye jom la ca def, jom joo xam ne ji doomu aadama mus caa yegg. Waaye ba mu demee ba sunu borom lim yor du yëngatu, mën naa jox Moustapha lu jàpp ni kenn mënatu koo am, waaye mën naa jox Cheikhul Khadim loo xam ne kenn mënatu ko am. Ñooñee mu doon ñaan bokk ci ñoom, sunu borom da ko defal loo xam ne dafa ñoom dañoo wëlbati di ko ñee. Inna alladina shahidu fil maaraki mujahidina kulla aabin mushriki liya nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun zairun li watani. Ñooñee ma doon ñaan bokk ci ñoom, muy ña àndal ak Moustapha ci ahlu ci xaswatu Badr ak Xunayn, ma doon ñaan bokk ci ñoom. Sunu borom nangu na sama liggéey ba may na ma loo xam ne ñoom ci seen bopp dañoo walbatiku di ma ñee. Ñoom ñépp ñëw nañ ci sama dëkkuwaay muy Tuubaa gi di ma siyaare. Loolu benn tomb rek la. Bi ci des nag moo di nun, ni ma ko waxee, nun ni sëtoo ci ñi fi nekkoon ñuy wax waa Mbàkke, am nañu aw sas. Sas mi nag du dara lu may nan jéem a dem nekk ci ak jub. Ndax sëriñ bi kat liggéey beeg xam-xam beeg taalif yi lépp fa mu bëgg ñu nekk mooy ñu jub. Ndax ñetti bayte gi yoo xam ne bu jàllee rek ma dal di tëj, mooy ba muy wax ni di wax ba di ko waat, tallahi laysa yanfau shaxs gada inda xululi ramsihi siwal huda. Sëriñ bi mooy waat ne maa ngi waat ci màggal sunu borom ak fa ko sunu borom toll, ne kuñ teg ci ak jaat bëgg laa dugal ci bàmmeel, bisu keroog dara du la fa jariñ lu may ak jub. Xam-xam bi na bari, nan jàngi bu baax a baax a baax, waaye nanu jural ak jub. Ndax fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajruhu ila rada. Jàngal ba dàq jàng ñi jàngale, waaye yàlla na la yàlla def jàng bi may la ak jub. Ndax bu la mayul ak jub, yow yaa gën a ëpp peen ki nga xam ne dafa réer. Jàng xam-xam paaka ñaari boor la, dalay yóbbu ci ak jub mbaa bu yóbbu la ci alkande. Loolu tax sëriñ bi ba muy woote dafa wax boromam ne ko rud li suubata siaabi abada xatta aquuda al muslimina lil huda. Lef bii ma sóobu, sëriñ bi waxul day woo askanu Mbàkke rek wala askanu Mbusoobe rek wala may woo murid yi rek. Sëriñ bi jullit yépp la woo. Fan la leen jëme ci jub. Daal di wax ne nag loolu ku ko sémbu ku ne am nga, da nga am jafe-jafe. Yow borom bi nag kon tàggatal ma jafe-jafe yooyu, tàggatal ma jafe-jafe yi ba ma mën a woo ommat mbooleem jullit yi jëme leen ci ak jub. Kon nun waa Mbàkke ñii, wala ñu sutee ci waa Mbàkke yi fi nekkoon ak sëriñ bi, wala sëriñ bi fekkoon fi seeni maam, am nañu soxla. Kenn ku ci nekk yaa gën a xam sa bopp gannaaw bu yàlla wéyee. Soo xamee ci sa bopp benn tomb karam ci ak jub, na nga ko jéem a yokk. Soo xamee sa bopp nag te yëg la nga yëg, so seppil aw toogaay te yëf yi faatagul. Yàlla na sunu bam defal tawfiq ci darajey weer wi, ci darajey bés bi, ci darajey kooku nga xam ne lépp luñ wéer ci moom te kooku ci wéer sellal, borom bi dana ko ci defal lu kawe njortam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بقيمة أو بالأوديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بالأوديات. طوبى.